Moom yi xëy nag di wax ci lu jëm ci wàllum xëyum soxna yi ak ndaw ñi. Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dina lancé projet bi ñu duppee le PAVIE 2. Noonee la ko Le Soleil yéeni kaay xam ne fësal ci xëtam bu njëkk nataalu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko. Yor yor bi moom itamit xëyaat na ci mbir moomu leen nañu lancement du PAVIE 2 à hauteur de 107,2 milliards de francs CFA. Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal di xam rek ni Sénégal yu ëllëg li ko mën a tabax daal moom mooy fulla, fit ak jom, waaye tamit ànd ci li nga xam te moom moo di dëgg, ànd ci ak ñii di ndaw ñi. Noonee la ko ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko xamle ci biir journal bi di Yor Yor bi. Le Point Info moom itamit dikkaat na ci mbir moomule nañu Ousmane Sonko félicite docteur Aïssatou Mbodj et lance le PAVIE 2. Moom mu ngay tatagal soxna si nga xam te moom mu jiite DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, waaye itam di xam ne rek ni am nañ gis-gis bu yees bu jëm ci wàllum entrepreneuriat fii ci biir réewum Sénégal. Muy xam ne rek ni PAVIE 2 di projet boobee nga xam te ñu ngi ko doon sumb ni ki démb, luy tolloog 107 milliards de francs CFA moom lañ ci dugal, waaye tamit muy inscrire ci agenda national de transformation Sénégal 2050, waaye itam nekk projet boo xam te ni la ñu ca bëgg daal mooy fexe ba gën a ñoŋal xëyum ndaw ñi, waaye itam ñu soxna yi ak ñi nga xam te ni dañu bëgg a taxawal seen këru liggéeyukaay bopp. Loolee di kàddu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ca ndaje ma ñu taxawaloon ngir daal di jëmmal boobule projet di PAVIE 2. Réew mi quotidien dikkaat na ci meneenu mbir, mu ne nag haute cour de justice am na juróomi ministre yoo xam te ñu ngi nekkoon ci nguurug Macky Sall. Waa assemblée nationale ni ki démb la ñu dajaloo ngir nag xool seen i mbir. Ñu ne nag juróomi ministre yooyu ne bokk na ci Mansour Faye, Aïssatou Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall, Moustapha Diop ak ki nga xam te moom moo nekk Salimata Diop. Ñoom ñëpp nag assemblée nationale député yi nag dajanoon nañu ni ki démb ngir jëmmal li nga xam te moo nekk seen mise en accusation. Loolee tax Réew mi quotidien dikkaat ci fësal nataalu juróomi ministre yooye ci xëtam bu njëkk: cinq ex-ministres de Macky Sall officiellement en accusation. Noonee la ko Réew mi quotidien daal di xam ne. L'info quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci mbir moomule, mu ne nag la minorité sent un parfum de règlement de compte. Ñi nga xam te ñoom ñoo fare ci kujjeg politique gi la ñu jàpp ne mbir mi daal ab règlement de compte daf ci am. Tafsir Thioye kenn la ci ñoom ci biir L'info quotidien ba léegi, muy xam ne rek ne fi mu toll nii daal mbir yi li nga xam te gis na ko ci mooy dañu tàmbalee dugg ci lu jëm ci wàllum passion, waaye tamit commencé sentir ni lii dafa am tuuti ak payonto, maanaam règlement de compte. Waaye itam mu daal di cay yokku ne li nga xam te daal moo di enquête ci lu jëm ci wàllum corruption, maanaam guerre, lu ni mel nag daanaka dafa nekk mbir mu sérieux moo xam te waree su ko tuumaal nit ci naka sodul noonu rek, wala itam dañu gis nit ku yëkkati ay kàddoom rek ne diw moom a ger wala moom moom ko sant, ñu jàpp ne loolee dëgg la. Abdou Karim Sall ci biir L'info quotidien moom itam ba léegi mu ne ñi nga xam te daal gis nañ ko mbir moomu leen nekkul dara lu dul ak singili, wante itam ñu xoolaat na nga xam ci noonee la ñuy doxale ci wàllum yoon ci lu jëm ci mise en accusation cinq ministres ya ñuy topp. Am na ñeneen itam ñu far ci ku jegi ñu yëkkati seen kàddu ci biir L'info quotidien ba léegi, ku ci demee ni Adama Diallo, mu ne député yi ñoom ci seen bopp dañu ci war a ànd akuk tey bu ñu patam patamee mbir mi, nañu xool na nga xam te noonee la ñu nar a àttee foofee ci haute cour de justice, bañ nag jël ñoo xam te defuñu dara daal di patam patamee seeni mbir. Mbay jonni tamit yooyee kàddu la yëkkati ci biir journal bii di L'info quotidien. Aïssata Tall Sall moom itamit bokk ci kujjeeg politique gi, mu ne nag nañoo xam ni mbir yi ñuy def daal dafa war a engagé sunu responsabilité ba lépp loo xam te dañu ko ci def rek mu doon loo xam te ni daf nañu leer naññ. Noonee la ko L'info quotidien xamle. L'As quotidien moom tamit dikkaat na ci mbir moomule, fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Ismaïla Madior Fall, moo fi nekkoon jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum yoon ak yoonal. Moom nag mu ne les détails d'une affaire de sous, maanaam li nga xam te moom la ñu koy toppee moom Ismaïla Madior Fall ay koppar la yoo xam te jàpp nañu ni fa mu ko dugal daal jaarut, waaye itam am na loo xam te daal tey na xelu enquête kat yi, ba tax nag moom daal dinañ koy boole ci juróomi ministre yi nga xam te ni ci nguurug Macky Sall la ñu nekkoon, te ni ki démb waa assemblée nationale daal di officialiser li nga xam te moom moo nekk seen mise en accusation. Point Actu moom itamit xëy na dellu foofee ci assemblée nationale, mu ne l'assemblée nationale passe à l'acte, maanaam nag ñoom jëmmal nañu li nga xam te moom la ñu doon waxtaanee jamono jile yëpp. Am na ci nag juróomi ministre yoo xam te ni daal di nañu leen di mettre en accusation officiellement. Kii di maître Aïssata Tall Sall ci biir journal bi di Point Actu mu ne nag li nga xam te daal mbir moomee nemmeeku nañ ko fa, na nit ñi gën a xoolaat bu baax, xalaataat bu baax a baax laata ñuy àgg ci yenn atte, ndax nag dafa doon mbir yu sérieux. Noonee la ko xam ne kii di maître Abdoulaye Tall moom bokk ci parti bi di Pastef, mu ne nag la nga xam te xew na daal du ak singili, du règlement de compte, waaye tamit du justice des vainqueurs, maanaam yoonu ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi dellu lenn rek lu dul doxal la nga xam te ni moom la yoon santaane. Tafsir Thioye di ko feelu ci biir Journal bi di Point Actu ba léegi mu ne nag mbir yi nga xam te daal gis nañ ko na ànd ak objectivité des juges, maanaam ñu fexe ba lépp xoo xam te def na ko mu méngoo ak yoon. Abbas Fall moom tam di jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum xëy mi, mu ne nag fi mu toll nii la ñu bëgg daal mooy fexe ba yoon gën a am ci biir réewum Sénégal. Noonee la ñu ko daal di tàmbalee ci biir Assemblée nationale ñi ki démb. Source A moom itamit xëy wax ci mbir moomule, mu ne journée historique démb foofee ci Assemblée nationale. Mu ne nag boobu lépp bés daal taarix dina ko bind ci réew bu Sénégal, ndax juróomi majeur ñoom la ñu livré waa Haute Cour de justice, maanaam juróomi kilifa yoo xam te ni daal ñu ngi woon ci nguurug Macky Sall, nekkoon ay jëwriñ, yóbbu nañ leen fa nga xam te moo di ca Haute Cour de justice. La ñu leen di toppee ku ci nekk ak limub la nga xam te ni jàpp nañ ni dugal nga ko fu jaarul yoon ci wàllum koppar. Mansour Faye Soura moom nag ñu ngi koy toppee lu jëm ci wàllum surfacturation, maanaam yokku njëgug ceeb ba ñu ko santoon mu jënd ko ngir xeex mbas mi. Ñu ne nag koppar yooyu daanaka la ñu jàpp ni daal am na ci surfacturation toll na ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA. Salimata Diop moom itamit ñu ngi koy toppee luy tolloog 57 millions de francs CFA ak ñaari climatiseurs yoo xam te njort nañ ni jënd na ko ci turu ministère bi ba pare yóbbu ko ca këram. Moustapha Diop moom itamit 2 milliards yu toftal 500 millions moom la ñu koy toppee jamono jile. Sophie Gladima moom itamit ñu jàpp ni am na ay mbir yoo xam te daal def na ko ba toll ci 1 milliard yoo xam te xamuñu fu mu ko dugal, te loolee itam waroon na dugg ci xeexu mbas mi. Ismaïla Madior Fall moom itam di bokk ci ñi ñuy topp, moom itam ñu ngi koy soupçonné rek ni am na loo xam te daal jot na ko luy tolloog 50 millions de francs CFA, te loolee ci ak ger la gën a niroo. Journal bi di Source A moom moo dikkaat ci mbir moomu de daal di koy faram-fàcce. Ñu wax ci beneenu mbir ak Walf Quotidien di ñu xamal nag ni jàngu bi am na kilifa gu yees, mu ngi woy ci turu Léon XIV, moom nag mooy pape bu yees bi, moo fi wute ki nga xam te ni moom moo di François du Vatican. Noonee la ko journal bi di Walf Quotidien daal di xam ne. Le Quotidien yéeni kaay dikkaat ci mbir moomu le ni Habemus Papam, maanaam am nañu pape bu yees. Mu ne Léon XIV nekk na nag ki nga xam te ni moom moo nar a siégé foofee ca Vatican. Moom nag daanaka ci wàllum continuité, maanaam daal di wëyal li nga xam te ni moom la fi Pape François doon def, noonee la nar a defee ab liggéeyam. Abbé Théodore Mendy yëkkati ay kàddu seede ci pape bu yees bi nga xam te ni église bi am na ko. Mu ne nag il hérite d'une église confrontée à de multiples défis, maanaam jamono jile daal li nga xam te ni moom moo di église bi bëri na ay défis yoo xam te war nañ ko relever, te ci jamono joojee le pape bu yees bi daal di egsi. Le Soleil quotidien moom tamit dikkaat ci mbir moomu le, mu ne élu pape de l'église catholique après 2 jours de conclave, maanaam 2 fan yi nga xam te ni kilifay jàng bi daje nañu foofee ca Rome ngir xool kan la ñuy tànn ci ña nga xam te ni ñoom ñoo fa nekkoon ngir def ko pape bu yees bi. Moom Léon XIV nag moom mu daal di génn di fàttali ni kon Léon XIV mooy tur bi nga xam te ni moom la nar a wuyoo gannaaw ba ñu ko falee mu nekk pape bu yees bi. Mu mel ni lii mooy li gënoon a fës ci yéenekaay yi. Bu nee saa rek ñu daal di dikkaat wéyal waxtaan bi ci plateau bi. Jërëjëf Papis, dañuy dellusiwaat sur le plateau wax ak yéen ci li nga xam te moom moo nekk la une du jour. Buri la une du jour tey nag L'Observateur la ñu tànn. L'Observateur dafa dikkaat ci li nga xam te moo nekk bor bi ñu doon wax ni borub Sénégal la.